Saalix ne leen bu leen laaj mu'jiza, ndax bu ngeen laajee mu'jiza ñu jox leen ko, su ngeen gëmul dañ leen di alal. Ndax waaye bëgg nag dafa ñaaw wax wax rek. Gaa yi xam nga ki wax waxi dof yi moom daal di taxaw na ko loolu rek, loolu rek, ah comme noonu la nag am jafe-jafe. Waaw, saa yi daal di tàllal loxoom Yàlla ñu ñaan, tàllal loxoom Yàlla te ko nag balaa làmbaay di ñaaw, maanaam sutura bi nga làmboo balaa ñaaw na dikkal, daal di tàllal loxo montagne bi rek, gëdd montagne bi rek, ñaan ko rek, montagne bi ne rek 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 ne tàcc xar comme que lu gëlëm da ci buxeet ànd ak doomam. Gaa yi ne kaaw téew, waaye nag saa yi nag mën ngaa jibar, mën ngaa ñibar, mën na ñibar nga nag. Ah, yow nga laaj moo di sax. Gaa yi ne non, Saalix moom ñëwul ba ñëw, yow sa baaxaay gii, sa baaxaay gii moom du baaxaayu neen, da ngaa baax lool, waaye ku mën a njibar nga nag, da ngaa mën a njibar. Saalix ne waa yéen seen xalaat loolu rek ñu ne ko waaw. Kon mu ne leen haadihi lii naaqatullaahi, xam nañ fi njëbal moom gëlëmu Yàlla la. Wala tamassuuha, bu leen ko laal bi suu'in ci lu ñaaw, bu leen ko rey, fa yaxudakum, kon dinañ leen jàppe adaabun mbugal alimun bu mag. Bàyyi na ko aaya 73: wadkuru, fàttaliku leen, id jaalakum, ba mu leen defee yéen xulafaa, ngeen di wuutu, min baadi aadin, ginnaaw giir Aad fi newoon, mu wuutal leen, wa bawaakum, mu placé leen ci suuf, te sax ngeen muus ba tatta fil ard, ci suuf, tattaxiduuna, ngeen mën a jàpp def ay xusuuran, ay pale, min suxulihaa, nu mu leen yombe. Te sax wa tanxituuna, ngeen di yett aljibaala, montagne, bu yoo doon def ci ay néeg. Dañ daan jël montagne yett ko, defar ci ay néeg, néeg rafet, def ci ay lal, def ci ay ngegenaay, def ci ay toogukaay ci biir néeg nga xam ne dañ ko yett. Dañuy yett néeg bi, yettaale ci lal bi ñuy tëdd, yettaale ci armoire, yettaale ci toogukaay, yettaale ci lépp. Nga xam ne boo duggee da nga yaakaar ne ñu fa monté la, fekk dañ ko yett. Yàlla da leen a mayoon.